Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen li gën a fës ci xibaar météo yi. Taw yi ñu fi jotoo nemmeeku biig nag ak tey si bés bi, taw yooyu nag dinañ wéy di ko nemmeeku tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, si digg réew mi ak si yenn gox-goxaan yi nekk si tefesu réew mi. Loolee nag dina wàññi ab tàngoor ci biir réew mi. Waaye ëllëg ci àllarba ji, taw ji dinañ ko séntuwaat si diwaan yi nekk si penku réew mi ak si bët saalum réew mi. Lu des si réew mi nag, ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yu ñuy nemmeeku si bët saalum, si digg réew mi ak si tefesu réew mi. Ndiir yooyu nag dinañ wéy di ko nemmeeku tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Waaye ëllëg ci àllarba ji dinañ ñi ngi xaarandiwaat ay ndiir yu jóge sa penku réew mi. Ndiir yooyu nag dina yegg si bu baax si penku réew mi, wàlliyaan si ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Lu des si réew mi daanaka ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, comme ni ngeen koy gisee, ñi ngi xaarandi ay wis wisal si diwaan yi nekk si penku réew mi. Ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko séntu si diwaan yi nekk si bët saalum, si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Taw yooyu nag dinañ ko nemmeeku tamit si digg réew mi, Fatick, Kaolack, Kaffrine, Diourbel. Ay taw yu yëmmamaay dinañ ko xaarandi léeg-léeg si diwaan yi nekk si soowu réew mi. Li des si réew mi, si bët gànnaar ak si penku réew mi, daanaka ab tekkaaral, ab asamaan su am niir, waaye séntuñu fa ay taw si diwaan yi nekk Podor daanaka jëm Matam. Tàngooru guddi si jëm fajar si nag, comme ni ngeen ko gisee, dina wàññeeku as tuut si yenn gox-goxaanu réew mi, waaye 20 degré ak 6 nañ ko séntu si Ndar, Thiès, Ndakaaru dem ba Mbuur. 20 degré ak 4 nañ ko séntu ci gox-goxaan yu bëri yu mel ni Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kaffrine ak fële ca Matam. 20 degré ak 2 nañ ko séntu ca Kédougou, 20 degré ak 3 ca Tambacounda. Daanaka tàngoor guddi si jëm fajar si dinañ ko gën a nemmeeku si Podor jëm Linguère, ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7. Ëllëg si àllarba ji, comme di ko naataal ji di wane, ay taw la ñuy séntu. Taw yooyu dina tàmbali si penku réew mi ca Kédougou, waaye wàlliyaan si yegg si ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, si Kolda, Sédhiou, Ziguinchor. Lu des si réew mi, comme ni ngeen ko gisee, ab asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi. Ndiir yooyu nag mun na jur sax ay taw foofee sa Tambacounda. Waaye lu des si réew mi daanaka ab asamaan su bëri ndiir, ab tekkaaral dinañ ko séntu si bët gànnaar, si digg réew mi ak si diwaan yi nekk si soow réew mi. Tàngoor si nag dina wàññeeku as tuut si biir réew mi. Daanaka 30 degré ak 3, 30 degré ak 1 nañ ko séntu si diwaan yi nekk Ndar ak Ndakaaru, 30 degré ak 4 nañ ko séntu sa Thiès. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, daanaka tàngoor bi du ko tax a tar loole. Ñi ngi xaarandi 30 degré ak 2 sa Ziguinchor, 30 degré ak 1 sa Sédhiou, 30 degré nañ ko séntu foofee ca Kolda. Si digg réew mi tamit tàngoor si du ko tax a tar loole, ndax température yi dina jóge 30 degré ak 3 si yenn gox-goxaan yu mel ni Mbour, Kaolack, dem ba 30 degré ak 5 si yenn gox-goxaan yu mel ni Diourbel jëm Kaffrine. Bu ñuy demee si diwaan yi nekk si penku réew mi, Matam jëm Bakel, foofee tàngoor si dina fa tàmbalee yegg si bu baax, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 6 sa Matam, 30 degré ak 8 nañ ko xaarandi ca Matam. Ca Podor foofu la tàngoor si di gën a tare, ndax ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 9. Mbokki daal, jàpp leen si tënk, taw yi dinañ wéy di ko nemmeeku tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si bët saalum réew mi, si digg réew mi ak si yenn gox-goxaan yi nekk si tefesu réew mi. Waaye ëllëg si àllarba ji ay taw dinañ ko séntuwaat si diwaan yi nekk si penku réew mi. Taw yooyu nag mun na wàlliyaan si ba yegg si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.